Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak Souleymane Balde, ñu koy wax Jules Balde, nekk directeur technique écurie Falaye Balde bu ma juumulee directeur technique, parce que coach la woon, léegi xam naa directeur technique la war a nekk, yor école bi depuis quelques années. Ñëw nag waxtaan ak moom si wàllu làmb, parce que saison bi muy ubbi le 1er octobre ba léegi, on est au mois de décembre te am na ay combats yu ñëw. Ñu yëg tey ne combat Ama Baldé Gris Bordeaux régularisé nañ ko tey au niveau du CNG pour le 30 juin. Loolu, nouvelle boobu d'abord, lan nga siy wax?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Waaw, mbër moom bëre rek mooy war mbër. Ndax mbër moom ku dugg si làmb ko bëre rek moo la war.
Date bi sori na wala soriwul, le 30 juin?
Baax na.
Baax na.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na. Ban information nga ñu mën a si Ama Baldé? Parce que boobu léegi, depuis le 5 novembre léegi, amuñu si moom information. Lan nga ñu mën a wax si moom, si lu mu ne?
Ah, mu ngi fi, mu ngi si jàmm rek. Mu ngi jàmm di waajal.
Waaw, d'accord. Gris Bordeaux ngeen jël, jóge si dafa jël Gris Bordeaux, loolu challenge boobu diisul?
Non, ñun avant ñu jóge, avant ñu jël Gris Bordeaux. Jóge wuñ si defet. Dañ ko jëloon. Waaw. Comme far Yàlla dogal ñu am defet.
Dëgg la.
Ah, dara, loolu làmb la rek ah.
Waaw, mais moo tax ma ne combat boobu moom combat gañ la.
Waaw.
Amul leneen.
Incha Allah loolu, ah, ñool gañ ba nu yëpp ba nu juddoo ba tey gañe lañ am. Gañe lañ xam.
Dëgg la. Donc erreur waratu leen si combat boobu.
Non.
Wàllu préparation fii ak juin, da ngeen koy may mu noppalu wala dugg na si carrément? Dugg na si.
Non. Amul noppaliku, day kon ne rek. Amul noppaliku.
Dëgg. Avant combat bi ñu doon wax ne dafa am blessure, moo tax mu dugal certificat médical ba ñu reporté comme ba 30 juin. Nu mu def jamono yi?
Waaw, muy tane, muy tane bu baax.
Mu ngi tane bu baax.
Muy tane bu baax.
Waaw, d'accord. Mais lu tax ngeen bàyyi woon ko le 5 novembre mu bëre?
Waaw, le 5 novembre dañu nëbb.
Ah.
Def ñu nëbb.
Kan moo lan?
Def ñu nëbb.
Moom?
Waaw.
Daf leen nëbb blessure bi?
Blessure bi, ndax bu ñu waxoon blessure du bëre.
Yow mosoo yëg ne daa blessé? Mais journaux yeeg rajo yi ñu ngi doon wax ne laam-laami Ama Baldé dafa blessé.
Waaw, dañu nëbb blessé, waxuñu blessé, ndax blessé moom ba mu blessé. Blessé ba xam ne wérul, waruloon dugal.
Mais yow bi nga déggee rajo yooyu ñuy wax, journal gars yi, mosoo si waxtaan ak
Man ma rajo du ma si déglu yooyu yëpp, du ma si déglu yooyu.
Mais rumeur yi àggoon na si yow.
Ndax fi ñu toll, bu nit bu ñu daanee pare nga naan da nga blessé woon, dama c'est trop tard.
Non. Non, ma ne mus ngeen si toog, mus nga si toog abordé ak moom sujet boobu?
Non.
Sentiroo ne dafa blessé?
Ba mu Blessé woon, xam naa blessé na. Bii ba xam nga blessé, boo ñëwee da ngay tane rek. Loolu demee quoi, tane nga forcé rek. Bëgg bëre rek quoi, bëre lamb ji jeex quoi, lamb ji dafa yàgg quoi. Lamb yàgg pertement mbër mi la. Ndax mbër mooy def ay millions. Lamb ji yàqu mooy defat ay millions. Promoteur bi du la dolli. Waaw, loolu pertement.
Xanaa da ngeen si jànkonteel problème yu bari si combat bi?
Non. CNG moo war a xoolaat. Lamb bu yàqoo dañ war a dimbali mbëri. Waaye mbëri métti na quoi, métti ngay préparé ba pare. Ñoo lamb ji yàqu.
Xam nga combat bi reporté nañ ko quatre fois, mus ngeen si jot dara?
Mu non, xanaa li nga siy jot moom ay benn nga siy jot. Benn nga siy jox, ay weccit nga siy jot rek. Pare nga li nga siy def day ëpp loolu quoi. Ëpp loolu carrément dem.
Kon combat bi da ngeen si liggéey, liggéey financièrement amatu leen dara?
Waaw, dinañ si liggéey, amatu si dara.
Promoteur bi Luc Nicolaï bi ko tëggoon?
Waaw, xam nga dina la dimbali, dina la dimbali, ah, dimbali bu demee noonu quoi.
Du demee noonu.
Waaye.
Mais ci biir combat bi, Ama Baldé bu mu ñëwee tuus na, def na ay échauffement am. Yow foofu yëpp sentiroo dara si moom?
Non, lamb ji daw doo si mën a sant. Lamb bu bëri la rek. Nit blessé na fi bëri daan. Lamb moom loolu la, ñu bëri nañ ba taay di blessé. Di si bëre. Waaw, loolu dara si lamb.
Gëmoon nga ne avec même blessure boobu mun na daan Modou Lo?
Mun na daal Modou Lo, waaw, na moo juum si erreur rek. Xam nga juum si erreur mooy question. Nit bu la fekk dóor nga ko ku mu dóor la ko, nga def un pas, deux pas, mu daw ñëw, nga ngàdd ko mu wàcc. Foofu da nga ko war a delloo, waaye da nga ko bàyyi wuti leneen.
Mais est-ce que action bi tamit gaawul?
Ak lu mu gaaw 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 gaaw, ku xas ba sukk pour jugaat moo yaa war a gën a gaaw.
Mais lan ngeen ko digaloon bu arbitre sifflé mu daw si ko waaj?
Arbitre sifflé, li nga ko digal def na ko, waan li des mooy dafa def juum si calcul rek.
Waaw, mu nekk defet bu la metti de.
Metti na ma lool max.
Metti na la lool. Bokk na si defet yi la gën a metti si làmb.
Wallaahi Taala moo gën a metti si làmb.
Lu tax mu metti leen noonu nii?
Te metti la mooy duñ téye woon la quoi.
Da ngeen téye woon, dañ leen assuré la woon victoire.
Téye quoi, téye, donc action assuré, téye.
Téye.
Nga xam ne lii carrément da nga ko war a jël, waroo si foofu. Waaye dafa foo ba ñàkk rek.
Dafa foo ba ñàkk.
Waaw, foo ba ñàkk.
Foo ba ñàkk, c'est-à-dire?
Mooy question doo dóor nit ki ngàdd mu wàcc. Foofu da nga ko war a ñett, war a jug.
Loolu jóg.
Waaw, war a jug, waaye waroo ko bàyyi mu jug, nga jàpp si ay sengoor di mbot. Mbot mbëpp taxal la. Loolu.
Yow loolu mën nañ la ko def pëtëxal boobu Modou Lo lu mu def Ama?
Non, man ne ñoom Ama, ça fait diamétralement différence.
Waaw.
Xam nga Yàlla day bind toujours lii.
Waaw.
Man Yàlla bind nag. Ba mu daj maa fi dàq bëre.
Ah. Bi défaite bi amee, ñaata fan nga toog affaire bi métti?
Man ba tey nii, tey nii ma waxee yow nii sax défaite dama métti.
Boo si wax da lay métti.
Ak Seex Xaadim.
Kon yow victoire rek nga gisoon.
Ak Borom Tuuba.
Sóoraale woon défaite?
Musuma ko sóoraale.
Musoo xalaat Modou Lo day daan ba Ama?
Ak Sëriñ Tuuba de.
Mais loolu foo ko tegoon?
Non, dama am capacité, ma ko tegoon foo xam ne ak entraînement bu wóor, am doole bu wóor. Ak teg la condition, teg la calcul war a bëree moom.
Tegoon ko yow, toog nga yoog Ama ngeen.
Nii nii ngay bëree, nii ngay bëree, nii ngay bëree, nii ngay bëree.
Ñaata yoon nga ko répété?
Non, ñaata bëri na.
Mu ñëw def leneen.
Laa def leneen.
Kon guddi googu ak semaine boobu reeroo?
Ba tey nii dafa ma metti nga naan semaine. Ba tey nii combat bi ma metti.
Félicité nga Modou Lo.
Non, félicité, ah, ñàkk pexe pexe la.
Mais àggul sa xol daal.
Dama xam ne bëre bi dootu amati.
Dootu amati Modou Lo Ama dootu amati.
Ah, dootu amati. Est-ce que ah Modou Lo doo ko nangooti?
Dootu ko nangooti.
Non de.
Xanaa làmb safatu la dara de.
Non, barke Serigne Fallou. Billaahi wallaahi taala, lamb Barke Serigne Touba.
Làmb safatu la dara.
Ama leer ma ne revanche dootu amati.
Kon yow ni nga si taqee woon rib, kon mu doo si taqee rib noonu kon Gris Bordeaux.
Ah non, Gris Bordeaux, ah Gris Bordeaux dañuy maintien rek.
Dañuy maintien rek.
Coole fa nekk rek, dañuy maintien rek.
Mais loolu la moo tax nga yéen woon combat bi, Jules?
Non, yenn combat mooy dañu waroon téye roi comme ñëpp.
Comme ñëpp.
Ñëpp waaw, dañ ko préparé ay at at. Ko préparé. Te bi ko guy gi daane ñu ngi préparé ba tey. Warloon ñàkk.
Loolu woon ñàkk.
Déedéet.
Sa bët yaa ngi xonk sax booy wax affaire bi.
Waaw non, affaire dama métti nag vraiment, ndax xam ne bëri dootuñu bëreeti. Loolu moo métti. Xam nga fekkoon sax nit bu la daanee après da nga bëriwaat.
Waaw.
Waaw, du la métti, waaye bu la lenn daan na la dootu leen bëreeti. Loolu moo may métti.
Bi Ama defee quatre appuis, Modou Lo di dóor, nga nekk ci biti, loolu lan nga def?
Trois non, man yàgg maa ko loolu maa ko génne.
Waaw, loolu instant lu mu la def?
Non, def ma dara, sport la rek. Waaw, man mbër man na mbër yi xamuñu woon loolu, dañ ne wër ndoom nekk fa di kërëng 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 kërëng. Nga nekk fa ba mu yàgg. Mais maa génne loolu. Boo xam ne mbër
Bi booy bi dugg dawee dugg àtte, loolu lu mu la def?
Waaw, loolu Gris Bordeaux def na ko fi. War naa Ousa dugg nomba di ko door, Gris Bordeaux dugg yàq.
Kon yow daal dootoo fàtte Modou Lo.
Non, dëgg nag ne bu xanaa ñu bëraat, bu ñu bëraat dina ko fàtte moom. Bëriwaat, bu ñu bëraatee moom.
Kon defet bii mosoo dund defet bu mel nii?
Non, non, non.
Mosoo ko
Non, xam nga dafa métti ma, dama leer ma dootuñu bëreeti. Loolu moo tax métti ma.
Mais Nes daan na Ama.
Waaye non, nees ay nees yooyu ne daan yow daan yaa seex la Ama moo tamit moo bëre bopp daan boppam.
Ah, bii nag.
Fii moo bëre ba daan boppam rek.
Kon
Muy bëre guy gi moo bëre ba daan boppam, gontu nees moo bëre ba daan boppam, gontu Modou Lo moo bëre ba daan boppam.
Après combat bi waxtaan ngeen si?
Non, du waxtaan fi loolu, waaye moo koy mere nga waxtaan.
Ba léegi da nga ko mere?
Bañ a mere, xam na ko sax.
Ñemewu la xool ni bët ak bët.
Waaye non, moom si bopp affaire defet bi si heure bi la ko gën a metti. Ma metti na waan heure bi la moo gën a metti moom. Te lu mu téye woon la mu xool moom dem.
Mu xool mu dem.
Seede Yàlla.
Yow xanaa boo jëloon roi des arènes da ngay bàyyi làmb?
Non, du ma bàyyi làmb quoi, waan dafa yoon la quoi, mu ko xam mu jël roi des arènes. Yoon la mu jël roi des arènes, bàyyi làmb, non, làmb duñ ko bàyyi. Waan yoon la mu jëloon roi des arènes.
Da nga jàpp ne Modou Lo warul daan Ama?
Non, keroog moom tëgg ma lu am préparé noonu. Moo ko la war a mos comme ñëpp. Te si roi bi comme ñëpp.
Xanaa dañu leen déewoon victoire bi?
Loolu du question deux victoire bi.
Waaw.
Deux victoire nga nekk ay ati at di nekk travail si loolu pour roi. Boo ñëwee war a bëre roi nag, ah. Noonu.
Bi nga ñëwee gis Modou Lo takkul dara, Modou Lo mystigul, yéen ngeen mystique bu saf saf.
Non, loolu gis nañ ko ci Tyson. Tyson Mor Fadam.
Waaw.
Tyson gis nañ ko yeneen yeneen. Waaw, ñëpp xam nañ.
Mais bi ngeen gisee Modou Lo takkul téere.
Non, façon ngemb yi xam façon gàllaaj yi xam nañ ko, façon ngemb yi xam nañ ko. Jaaxaluñ.
Mais li Modou Lo ngembul ngemb takkul dara, Genewu leen?
Non. Déedéet, boo lamb kan social no Balla Gaye lépp waaw.
Maintenant le grand champion.
Lépp daa defal ma ko lu may sango.
Waaw.
Nga ko téere mën la defal ma ko su may sottee ko. Lappataag mu defal ma ko lu ma raxasoo. Lamb loolu jaaxal na si lamb quoi.
Ngemb bu jaune bi nag?
Non, ngemb zone bi, ah, ngemb la rek. Ngemb zone, ngemb bleu, ngemb vert yem, ngemb ngemb la rek.
Na nga gisee woon état Modou Lo?
Non, mu ngi si forme.
Moom ak Ama Baldé, ku gënoon baax forme jour?
Modou Lo ak Ama bokkuñu.
Waaw.
Kii lourd la, kii léger.
Waaw.
Waaw, bokkuñu.
Mais forme bi ni nga ko gisee jour boobu?
Non, forme bi keroog nga gis nga xam ne combat la rek.
Combat la, c'est forme laa wax.
Forme quoi, forme ngay gis kii dafa dagg. Kii kal jël volume. Lourd quoi.
Volume Ama bi baaxoon na.
Lu baaxoon na.
Mais ñu bëri nee nañ dafa jël volume.
Non, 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 non.
Wax yi bëri woon na.
Xam nga lamb ji boo daanoo ku nekk nee lii nga waroon lii wala lii lii lii.
Ah. Lan la moo la gën a métti si jeexatalu combat boobu?
Mooy Modou Lo dootuñu bëri te moom loolu moo ma métti. Fekkee ne Modou Lo dañuy may loxo ñu bëriwaat, loolu dama am lu ma métti. Waaye bu fekkee duñu may ñu bëriwaat, métti na ma ba sa àllaaxira. Ca àllaaxira amul bëre.
Cey Yàlla. Amul bëre.
Ku nekk tal la ngay tal leneen. Yow miy reporter sax da nga tal leneen.
Incha Allah.
Waaw.
Yeneen bi dinañ jàll ñu ñëpp.
Amiin waaye si bak Sëñ Fallu.
Mais Modou Lo dugg Pikine jeexal Pikine yëpp.
Ah.
Eumeu Sène.
Wërsëgam la.
Lan mooy seen problème bu mun leen daan Modou Lo?
Non, mun nañ ko daan.
Kan moo ko mën a daan?
Bay mën a daan, ñëpp ko mën a daan.
Kan moo ko mën a daan actuellement? Benn combat ko fi dese de.
Ñëpp gars yi mën nañ bay mën a daan.
Waaw, ñu pare.
Waaye mën nañ ko daan de, bay mën a daan.
Si naka? Ban tactique ngeen di war a
Non, si bëre. Si non, du question tactique. Question tactique amu si ay.
Est-ce que Modou Lo xam da leen xam te yéen xamu leen
Non, du question xëy na xam Modou Lo. Modou Lo ñu xam ko bu baax ba Modou Lo ba ñuy fekk jiin doon boy bu ndaw ñu xam Modou Lo. Ah, wala Fale Bale daan na ko. Laasana daan na ko.
Waaw.
Waaw.
Mais si arène bi moom.
Non, si arène bi nu mu demee la rek. Lamb ji mu demee la rek.
Arène bi moom Jeexal Pikine.
ñëpp xam nañ nu mu demee quoi. Non, nu mu demee la rek moo tax.
Nan la demee si àll si
Non, nu mu demee la loolu kenn du ko mën a wax si télé. Ñu mun ko si kii.
Xanaa dafa am ay wor ci biir.
Ah, seen c'est pas yaa xam man dama leen ne nu mu demee.
Ah non Non, da nga ne am nu mu demee moo tax ma ne xanaa dafa am ay trahison.
Non, nu mu Nu mu demee rek laa la mu demee rek laa. Man Kulus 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 pare naa si nag, pare naa si.
Combat bi dañ leen si trahir. Ñuy jëm si Reug Reug Bombardier.
Voilà.
Reug Reug Bombardier dimanche la de.
Waaw, combat bu neex la. Mag a xale la.
Aha. Mag a xale.
Mag a xale, ah, lamb ji loolu fi nekk, mag a xale.
Mag a xale. Dëgg la.
Tey nag mag ñi ñooy daan.
Ay mag ñooy daan. Ah, d'accord. Keroog gis naa la Zarko Diène Kaïré, combat boobu neex na la de, dafa mel ni ni nga ko seetaanee.
Waaw, neex na waan jën da ko jox cër bopp.
Ah.
Te lamb ji bu doon sa papa moom, sa morom góor moom waroo ko jox cër.
Dëgg la.
Waaw, ko jox cër ba mu ëpp cër.
Ba mu ëpp. Zarko noo ko gisee?
Waaw, moom xam rek moom xel agresseur la. Day agressé booy rek.
Ay agressé booy.
Agressé booy, bool leen public bi jàpp mbalak leen booy. Déconcentré wu. Loolu dong la.
Mais xam nga ne agresseur bi moom bëgg na dugg sa kër de.
Sama kër non ah.
Agresseur bëgg na fëgg buntu kër Fallaye de.
Voilà, bu dafa ko Fallaye Zarko bu fëggee du ko dooleeti. Xam nga xam na ko baax, Zarko pël la may pël, xam na baax li nga ko wax.
Ma ne Zarko xelam yëpp si yow la nekk.
Bëre. Garaawul. Si man waaw, Yàlla baax na.
Ah, da koy wax de.
Waaw, amul problème, loolu Thiès.
Ah. Ñoom Pokola ak booy yëpp bëgg na leen ëllëg. Ay ñoom Ama ak yooyu yëpp.
Ah, ñoo ko boy ñoo ko bëgg nañ ko. Balaa may egg si ñoom baax na, Yàlla baax na. Balaa muy dab ama, balaa muy dab am booy dab ko. Balaa muy dab ama booy dab booy ñoo leen mbappatam toj mbappatam. Sago ñoo leen mbappatam daan ñëpp.
Waaw.
Waaw. Sa samp ko ne ko du ma bëre keneen ko dul yow.
Dëgg la.
Ah, kon xam nga ne jaaxaluñ de.
Jaaxalu leen.
Non, yooyu defet yi am rek nii mbëri xam nañu de. Xëy na coole am ne rek nëmbës nëmbës bi bëri rek, ku nekk naan nii wax na ku ne xam nga ko la mun de.
Ku nekk xam nga ku la mën. Mais Modou Lo moom moo mën waa Pikine.
Non, mënuñu waa Pikine, ah non. Dafa toll Yàlla ne carrément mooy daan rek. Daane Pikine kenn mosu leen jiital.
Jeex na dugg Modou Lo Pikine Jeex na.
Jiital. Non, Pikine kenn mun leen mosu leen jiital.
Jiital, waaw, loolu moom am na.
Voilà.
Ah.
Pikine moom écurie yëpp xam nañ ko. Pikine moom loolu leen tegal ñaari combat daan. Mënu loon nekk da ngay daan benn combat ñun daan la. Léegi nag xam nga lamb moo yàqu quoi, Pikine léegi. Moo demee ne noo xam ne xatal Pikine moo fi am. Ay yu bëri yu bëri quoi, yëpp lépp nañ sant Yàlla rek.
200% Pikine ñëwoon na, jàppaloon nañ la bu baax.
Ah, xëy na jàppale am man gisuma 200%.
Ah, gisoo leen. Mais yow est-ce que jël nga sa téléphone woo leen waa 200%?
Du ma woo kenn.
Woo Iba Kane ne ko combat bi nii wala ma Samba wala ma Demba.
Du ma woo kenn, ma tax ma woo kenn.
Waaw, lu tax?
Bañ organiser 200%, xam nañ carrément diw am na combat, 200% day war a jógal loxo. Fekkee am na.
Ah.
Nit bu li nga bokk kenn war a xaar ñu la si woo.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu la si.
Mais kon jëloo sa téléphone woo Pala Diop.
Du ma woo ma Paala, du ma woo ma Samba, Du ma woo ma Demba, du ma woo Du ma woo kenn, ndax ku nekk xam nga ne 200% la.
Mbaye Diallo. Woo Dégol.
Pour Pikine la. Pikine mbër Pikine am na combat. Kon xam nañ 200% dafa war a participer.
Combat Boy Niang Modou Lo woo nañ la.
Iba Kane fu mu toll man sonn si wax ji sax Koulouz.
Waaw, jërëjëf sama waa ji Jules, kontaan naa si waxtaan bi. Lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla, julli sant bi rek, sant sama mbokk. Sant waa Guinée Bissau. Sant njaboot Sëñ Fallou gépp, sant monde entier bi yëpp. Di leen ziar, di leen màggal, leen jox seen wàccuwaay. Di leen jéggal si wax ji. Bu ñaaw bu bonee si man la, bu baaxee na si Iba Kane la.
Iba Kane, Iba Kane deful dara.
Sant Yàlla baax.
Merci Jules ngoog sama gars yi, sama mbokk journaliste yi nee nañu Jules moo gën a naqaree interview.
Bu kenn ñëwaat nag, bu kenn ñëwaat di ma interview.
Waxal.
Wax naa lu leer. Bu kenn ñëwaat de.
Waaw, lu tax? Mais yow tu es un homme public.
Non, non, ma fi pour ay mbay. Man am naa leen lu ma tal.
Non, tu es un homme public.
Non, tu es un homme public.
Am na leen lu ma tal bu fi kenn ñëwaat rek.
Mais Souleymane, tu es un homme public.
Na nga ko jàllale.
Xam nga tey waa ji moo ngi toog, est-ce que tàllal nañ ko micro?
Dama leen rek.
Grand, tàllal naa la micro. Mais parce que tu es un homme public.
Si man ngeen di liggéey.
Yow yaa fi yor produit boo Non, liggéeyuñ si yow.
Si man ngeen di liggéey. Si man ngeen liggéey.
Déedéet, si naka.
Garaawul.
Ok, merci Jules.